Maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak mbir yi Juan Branco, maître Babacar Ndiaye dinañ ko daal di jaarale tey ci kanamu procureur général cour d'appel bu Ndakaaru altine tey ji. La lañu ko toppee mooy daal làq koo xamante ni daa juyoo ak yoon. Ordre des avocats bu Sénégal nag ñoom ñaawlu jàpp gi, dañoo gis ne daal fa nu ko jaarale ci wàllu vice de forme loole da ca am. Soxna Aminata Touré it la mu rafetluwul mooy lanu ko téye ca frontière ba diggante Sénégal ak Gambie, jamono yi bëggoon dem ci bët Saalum bu Sénégal, takk der yi def lu ni mel. La muy sàkk ci ñoom mooy ñu tëddee njaaxaanaay. Wàllu xibaar bokk na ci artisanat gi Sénégal ak ñi nga xamante ni ñooy élu chambre de métier yu Sénégal yi gis ne cooxee da ca am jamono yi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Juan Branco, lu jëm ci ay mbiram, procureur daal dina gën a diisal lanu ko toppee. Moom avocat bi fekk baax ci France, ubbi nañu lu jëm ci wàllu procédure beneen ñeel que moom franco espagnol bi. Bokk na ca lanu ko toppee leneen di ñàkk war ma jëmee ci magistrat, naka noonu it lu jëm ci wàllu ñàkk warmaal dogalab yoon ak it ay bànqaasi yoon ci réew mi, ak it dugg fekk amal fi ngan goo xamante ni dëppoowul ak yoon. Lu jëm ci mbiram moom Branco, maître Babacar Ndiaye yoon topp ko ca ci wàllu làq gi moo waral procureur général bu cour d'appel bu Ndakaaru tey jii dinañ ko jaarale avocat bi di maître Ndiaye ci kanamam. Ordre des avocats di mbootaayu avocat yi Sénégal nag ñoom ñaawlu jàpp gi boobaak léegi ñeel seen naatangoo 4 fan ci weeru ut ak léegi. Secrétaire général adjoint bu ordre des avocats dañoo gis ne procureur général cour d'appel am Ndakaaru dafa daal di jalgati règle di yoonal gi nga xamante ni moo jëm ci wàllu anami toppe. Maître Ousmane Thiam, ñu déglu ko kon, mooy secrétaire général kuréelug avocat yi, ñu teewlu kook Mohamed Jo Diop.
Procureur général dafa violer ay règles yoo xam ne si moom lañ fi teg pour que moom bu fekkee dafa war a topp benn avocat, dafa am fu ñu ko tënk ni ko fii ngay jaar pour pouvoir faire lu mel noonu. Maintenant ñun gis nañ ni loolu respecté wu ko. Su sukkandikoo ci li ñuy wax article 56 loi 89 ak les dispositions de l'article 6 du règlement UEMOA, ñun li ñu jàpp mooy li article yooyu wax pour que procureur général war a mën a arrêter avocat, def enquête ci moom, daf ko deful concernant Babacar Ndiaye. Comme defu ko nag et que ñun dañoo gis ni li ko loi wax da koo bàyyi jéggi ko ci li nga xam ne si moom la ñuy wax forme, maanaam ni nga war a doxalee pour arriver pour agsi ci loolu, moom da ko violé. Maintenant comme violé na ko, ñun tamit ñun def nañ suñu réunion, génne communiqué di artu. Nee nañ ko nag jàpp bi teguwul ci yoon, yenuwul maanaam. Moo tax ñu ni dañuy exiger ñu bàyyi ko sans délai. Waaw, li ñuy xaar mooy, xam nga, nit moom bu fekkee dafa wàcc yoon, li ñuy xaar mooy mu def yoon. Dossier bi ni mu war a defee yoon mooy comme wàcc na yoon, na bàyyi nit ki mu ñibbi, mu jaaraat ci yoon wi mu war a jaar pour pouvoir mën a def enquête am ni mu ko war a defee. Bu fekkee deful loolu nag, ñun tamit wax nañ avocat yi nañu taxaw def li ñuy wax mobilisation, maanaam ñu taxaw takku dégluñu di xaar ba xam ñi nga xam ne si ñoo yore loolu ndax danañ réagir wala déet.
Ay xibaar ñeel Ousmane Sonko ci wàllu wér-gu-yaramam ak xibaar yi ne dañu ko daal di toxale ca pavillon spécial bu hôpital principal am Ndakaaru. Ci xibaaru RFM, du xibaar bu wér. Jamono yi nekkul foofu ci principal moom Ousmane Sonko, donte ay farandoom, ay jegeñaaleem, ay ñoñom gis nañ ne daal jamono yi yaram wa sutante na ca kasob Sébikotane bi nu ko daal di tee, ndax lu jëm ci xiifal bi mu ne boobaak léegi moo bokk kon ci li sutale yaram wa. Wàllu xiifal di grève de la faim, ceetlu gi mooy am na ñu cay soobu jamono yi ci réew mi, bokk na ci ñu teg ci loxo ci kaso yeeg ci yenn anam. Ana lu koy faral di waral? Ci gëstu bu Ibrahima Diame, yenn ci borom xam-xam joxe ci seen xalaat.
Xiifal ci biir prison doon nag léegi lu fréquent li ñuy faral di gis. Bari nañ ay responsable politique wala yeneen yu am ndombal tànk yu nga xamante ne bu ñu tegee seen tànk ci biir kaso rek, fan yu njëkk yi ñu daal di tàmbali di xiifal. Lu waral li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Ibrahima Mbeng, xam-xamam màcc ci wàllu sociologie, moom nag ni mu ko gisee moo di ko ne liñ ci jublu moo di dénoncer li ñu jàpp ne injustice la te ñu mën a bàyyi xel ci ñoom.
Benn aussi ni ñoom ni ñuy xalaatee souvent, genre nit yooyu mooy ñi nga xam ne ñoom ci seen biir xol dañoo yëg ne dañoo xalaat ne ñoom ñu leen teg ay métti la boo xam ne dara justifié wu ko. Benn forme de communication, maanaam di wax ak nit, ngay wax ak nit koo xam ne déggu la. Léegi comme déggu la, léegi da nga koy won, da ngay koy pousser ba mu déglu la, parce que boo jëlee benn violence métti nga teg ko sa bopp, moom dana ah kii de li ko jaral mu teg métti boobu, kon de xanaa ne xëy na li muy wax ñor na ko.
Ibrahima Bakhoum moom taskatu xibaar la, xam-xamam màcc ci wàllu njàngat politique. Moom tamit benn gis-gis bi la am, mu jàpp ne nag ñiy faral di xiifal ay responsable lañ ñu nga xamante ne amatuñu benn arme, bëgg opinion bi bàyyi leen xel, def pression itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen tëj kaso.
Nit ki boo ko xesee ba dugal ci kaso, pexeem jeex na. Dem na ba mu yàgg mu ne damay xiifal sama bopp. Xiifal bi la mu si yeyul jublu mooy fii ma nekk mënuma def neneen, aw ma ku ma waxal, comme marche mënta am, leneen mënta am, nii laa mën a fexe bañ dégg ma, ba fexe ne bañ dégg ma ci nii. Léegi ñi ma fi indi ñoom lay doon seen responsabilité.
Même bu fekkee ne grève xiifal taxul benn yoon mu effacé li nga xamante ne moom lañ la toppee ba dugal la ci biir kaso, li ci gën a bëri gréviste yi dañuy faral di dem ba jeex ba ñuy yóbbu leen li ñuy duppee pavillon spécial.
Lu jëm ci arrestation di teegu ñu tee maire bu Parcelles Assainies, kuréel conseil municipaux yi sàkku ñu ba ko libéré moom Djamil Sané. Ca ci wàll woowu sàkku nañ lu ni mel ci njiitu réew mi président Sall. Yooyee conseil am na sax motion de soutien bu nu daal di signé jëmee ci moom ngir moom maire Djamil Sané. Ci conférence de presse la ñu ko xamle démb ci seen kàddu porte parole bi El Hadji Mbaye Niang, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Apporter suñu soutien et notre solidarité au maire Aboubacar Djamil Sané bi nga xamante ni tey benn collectif la ñu formé, collectif boo xamante ni 64 membres conseils municipaux ñi ngi ci bokk ci coalition yi nga xamante ni ñoo dugg ci parcelles yëpp pour ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy suñu maire, jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund, mais aussi naqar bi nga xamante ni parcelles yëpp ñu ngi koy bokk di dund ak moom. Ñun conseil municipal bi ñëw manifester ko, di ñaan nag ki nga xamante ni mooy le président de la République, le premier ministre bi nga xamante ni moom Aboubacar Djamil Sané ñoo bokk dëkk parcelle. Ñu xam Djamil Sané ci consensus, xam ko ci mu nekk un homme de paix et de dialogue. Ñu ñaan ñu bàyyi ko mu ñibbisi waat ci meereem, ñibbisi ak njabootam pour liggéeyal Parcelles Assainies bi nga xamante ni yàgg nañ ko bokk ak ñoom di ko def. Gis nañ ni nag arrêté nañ ko te xamuñu lan moo tax ñu jàpp ko, mais ñu ngi toog di xaar d'ici demain, incha Allahu rabbi, pour am plus d'information pour mën a xam deuxième étape bi lan la.
Mu nekkoon El Hadji Mbaye Niang, bokk ci élus municipaux yi nga xamante ni taxaw nañu ngir ñu libéré yeewi maire bu Parcelles Assainies Djamil Sané. Lu jëm ci xibaarab internet Ousmane Sonko ci hôpital principal, waa Pastef ñoom, ki ci yore wàllu communication bi El Hadji Malick Ndiaye, ñoo nga ba tey fa ñu taxawee ñeel xibaar bi. Lu wér la ñu ne moom Ousmane Sonko mu ngi hôpital principal. Leneen ci xibaar ak RFM, lu ñeel premier ministre bu fi woon soxna Aminata Touré, da doon wutali bët saalum bu Sénégal ci Casamance, takk der yi daal di ko tere jàll gi. Loolu nag rafetlu ko benn yoon moom soxna si ne bu sañoon daal ak lu mën a xew takk der yi tëddee njaaxaanaay yi. Premier ministre Aminata Touré ak Babacar Fall.
Dama xëy jëm Casamance di jaar poste Kër Ayib. Foofu moom yàgg naa di fa jaar daanaka néegé ni taaw bi may jiite liste Benno Bokk Yaakaar fa laa jaar. Amuloon benn problème, kenn laajuma kayit, kenn laajuma dara. Waaye bi ma yegsee wan naa leen photocopie sama passeport diplomatique ba noppi nag commissaire bi xàmmee ma. Waaw, yow kay yaay Aminata Touré, ancien premier ministre. Waaw, ma ne ko man day Sénégal laa nekk, bëgg a continuer jëm Sénégal, dem Casamance. Waaw, mu jël sax copie bi war a mën a dem xool, waaye dellu si daal ne ma soxna si daal doo mën a jàll. Waaw, loolu it doon lu doy war, ndax bi ma benn bokkee Benno Bokk Yaakaar kenn du ma laaj kayit, waaye ba ma ñëwee it la ma wane ci kayit doyu leen. Te ku nekk Sénégal jëm Sénégal, ndax wax dëgg Yàlla jóge Kaolack di dem Casamance, defe naa ne warta am benn problème. Waaw, li nga xam ne nag mooy jàngat bi mooy ñi nga xam ne ñoo yor suñu kaaraange, voilà, ka nekk Benno Bokk Yaakaar ak ka ca bokkul, ka nekk opposition ak ka ca nekkul, ñoom ñëpp bokk yem ci ñoom. Dañu def seen liggéey, wax dëgg Yàlla, bañ a dugg ci voilà considération politique. Loolu moo ciy wax ji. Waaye kon nag man comme man ku dëggu laa it, jéem naa voilà seet yoon wu ma mën a jaar pour yegg fa ma war a jëm, incha Allah. Noonu la mbir mi demee, te lépp it ci waxtaanu njëkk lañ ko waxtaane, amul benn ñagas-ñagas bu ci am man fu ma.
Soxna Aminata Touré, ancien premier ministre bu Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yëgluk élu chambre de métier yu Sénégal lu ñeel mbootaay gi ak wàllu artisanat ci Sénégal, ci ndaje ci Thiès la ñu xam le ni daal artisanat bi am nay jafe-jafe, bokk na ca ñàkkum ay koppar yi ko gunge di financement, ñàkk formation ci artisan yeeg yeneen. Cheikh Anta Diop.
Artisanat dañu ko néewal doole, kenn toppatoowu ko.
Te it artisan yi de am nañu njariñ lool ci réew mi. Loolee di ay kàddu yoo xamante ne artisan yi duppee seen bopp Association nationale des élus des chambres de métiers dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon fi waxtaane seen nekkin ak seen jafe-jafe. Mamadou Dieye moom moo yor seen kàddu.
Parce que tey boo xoolee ni ko enseignants yi defee ci classe yi, ñun ñu ngi def nu ko raw ci biir atelier yi. Te it amuñu benn appui état, amuñu kenn koo xam ne moo ñuy accompagner. Moo tax it nag ñun ñu ne réew mi suñu loxo la nekk. Te lu ñu bëgg ci réew mi tey, su fekkente ne tey wax dëggee la artisan yëpp manqué nañu, donc lépp lay day jàll. Mooy ay formation, formation des élus, formation des artisans. Moom bi mu ñëwee ba léegi réformé wul parking chambre de métiers yi. Chambre de métiers aussi am na ci ay village artisan yoo xam ne booba léegi ñu ne danañ ko defar, mais gisuñu ko. Loolu nag lañ bëgg mu dagg ci secteur bi.
Nee nañ fexe nag ba artisan yépp dajaloo ci benn kuréel gu rëy, soppi doxalinu chambre des métiers. Loolee moo tax ñu jóg.
Parce que gis nañ ne que secteur bi, ku ci nekk day jóg di addu ci turu secteur bi, te Yàlla xam na ne yoroo ci boobu ndomb tànk, mais ndomb tànk bu ëpp élu amu fi. État muy état muy comme mu mën a doon, élu la war a waxal. Élu mooy les 27 élus de chaque région, donc muy les 378 élus du Sénégal. Def tour chambre de métier Sénégal yëpp, boole artisan yëpp doon benn, lépp loo xam ne mu ngi doxal secteur bi mu jaare ci élu yi.
Jóge woon nañ nag ci 14 région ci Sénégal, dikkoon fii ci diwaanu Thiès. Ñii di ay élus des chambres de métiers yu Sénégal ñi ngi sàkku nag ci si yeneen i kuréel yi nga xamante ñi ngi ci réew mi di yëngut ci wàllu artisanat, ñu ñëw boole seen doole, fexe nag ba càmbar bu baax jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo am ci secteur artisanat yi, gën koo yëkkati, ñëpp mën cee gis seen bopp. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu wutali Sédhiou ca bët Saalum bu Sénégal ak accident yu bari ya fa ci tali bi waral ay formation ñu jagleel ko ñuy dawal moto Jakarta, ndax bokk nañ ci ñuy nekk ca xolu yooyu accident saa su nekk yi loraangeem. Lu toll ci 93 yi dawalkati moto Jakarta la ñu daal di formé ci wàllu kaaraange ci tali bi ak it lu jëm ci wàllu amam permis de conduire ci ndimbalal 3FPT ak Pôle emploi Sédhiou. Bakary Konté.
Pour nag xeex lépp loo xamante ne nekk na ay accident yoo xamante ne ñu ngi koy gis fii ci diwaanu Sédhiou te dawalkat moto Jakarta yi di ko amal fii ci diwaan bi. Loolu moo waral nag 3FPT daal di lëkkaloo ak Pôle emploi bu Sédhiou, daal di amal fii benn section de formation ci sécurité routière. Ibrahima Massali mooy coordonnateur Pôle emploi bu Sédhiou.
Accident yi de la circulation xaw nañ bëri, te accident yi le plus souvent ñi ci gën a nekk victimes yi ñooy jeunes yi, rawatina jeune conducteur de moto Jakarta yi. Donc ci kaw loolu, 3FPT bu mu seetee mbir yooyu, mu ne jeunes yi il faut ñu former leen davantage ci sécurité routière, maanaam naka la ñuy dawalee, naka la ñuy moytu booy dawal. Donc ci formation boobu mu initier 93 jeunes ici ci département bu Sédhiou pour former leen naka la ñuy dawal ak naka la ñuy moytu ci dawal ci tali bi. Donc former leen et rawatina bu ñu paree ci seen formation bi, dinañ leen jox ku nekk sa permis de conduite.
Tamarta Kouyaté, point focal 3FPT, moom tam loolu moo nekk xalaatam.
Le 3FPT, fonds de financement de la formation professionnelle, moo leen di gunge ci loolu pour ñu mën a leen tàggat, am ci seen papier de permis de conduite, ñu mën a daw tranquillement, kenn du leen sonal. Mais ñu xam tamit buñ nekkee ci kaw tali bi lan moo leen di xaar, yan responsabilité moo leen xaar.
Amadou Lay Konté, président conseil communal ndaw yi fii ci diwaan bi, di rafetlu bu baax formation bi lee.
Ñu ngi rafetlu formation bi parce que opportunité la boo xamante ni daal 3FPT à travers le pôle emploi ak ministère de la formation professionnelle, de l'enseignement et de l'apprentissage et ministère de la jeunesse et de l'emploi ñu bénéficier wu. Ndaw yi ñu tàggat ci kii bi formation bi, genre opportunité lañ am. Ay accident dañoo bëri. Je pense que ak formation bi daal dinañ éviter loolu.
Bu ñu formé nag 93 jeunes yi nekk fii ci diwaan bi, 3FPT mu ne dina wéyal formation bi, daal di formé yeneen ndaw fii ci région bi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM
Sport. Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Khadija Sane.
Ñu tàmbale ko football beeg lu ñeel waa AS Douane mi ñu deltu ginnaaw ca Ligue 2 bi.
Dañoo wàcc Ligue 2 ginnaaw kon démb ci bëccëg bu mujj bi, ñoom Douane ca Kolda lañ demoon daje Casa Sports, mu daan leen 1 bal ci dara. Jean Côté Gomis moo dugal biu Casa Sports bi, di fukkeelu défaite bu AS Douane am ren ci championnat. Ba tax na kon ñoom ñoo gunge CNEPS Excellence de Thiès wàcc ci Ligue 2. Linguère daal di des ci Ligue 1 bi ginnaaw ndam bi mu am ci kanam champion bi di Génération Foot, 2 bal ci dara. Adama Diouf ak Pape Doudou Diallo ñoo dugal biu Saint-Louisien yi. Ñoom sax ci bëccëg bu mujj bi laata ñu koy joué, ñoom ñoo nekkoon relégable. Ba tax na kon ndam bi tax seen entraîneur am mbégte di Abdou Majib Diagne. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Neex ak mbégte parce que ku gis lii ci nit xam ni Ndar mérité wul fu mu nekk. Di may ñaax rek ñu leen bu li jeexee nañ ko continuer.
Que si doolo mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Li ma si gën a wax encore, du ma def lu dul ndokkeel équipe bi yëpp, pour que tàmbalee si président bi ba si supporter bi gën a ndaw, parce que ku nekk def nga si li nga mën. Am na ñu def seen alal, am ñu def seen temps, ñi seen doole, ñi seen luy wax wolof ni wax domp sax si sat la bokk. Donc du ma def lu dul ñaax waa Ndar yëpp ñu gën a jàpp si équipe bi ñu ñëw. Lii jàngat la, jàngat la boo xamee ne am nañ ko. Jàngat mooy dem si suuf xeex, xeex si suuf moo gën a métti xeex si kaw, parce que du yomb. Mais génn nañ ci, donc xam nañ ni am nañu ay force ak ressource. Donc ressources yooyu duñ def lu dul yokk ko, jàpp ko, dooleel ko, gën ko yéegee pour nag ëllëg ñu wuti ji ndam yi, parce que jot na, parce que Linguère équipe bu ku ko xam-xam équipe bu yàgg wut la ay ndam. Donc lii jaar-jaar la rek, jaar-jaar la rek, tey waruñu tax ñu bàyyi na si ñëpp jàpp, ñu gën a puus, ñu jëm kanam, incha Allah.
Abdou Majib Diagne di entraîneur bu Linguère. Stade de Mbour moom it day desandi ci Ligue 1 bi, dafa ñëw Dakar def match nul 1-1 ak Jaraaf. Kii di Mohamed El Bachir Gueye moo dugal biu Jaraaf. Stadiste yi Moussa Sarr moo égalisé ci arrêt de jeu yi. Stade de Mbour kon mbébét bi mu amoon ca ndorteel ga kon mat na, sunu sukkandikoo ci entraîneur am Ibrahima Diakhaté.
Équipe bi objectif am moo doon maintenir, ñu maintenir ko en L1 moo doon objectif bi. Objectif bi c'était pas di dem di jouer ay final. Final yi dafa ñëw nii, Yàlla def mu ñuy suturaal. Donc psychologiquement dafa nekkoon match boo xam ni sur le côté mental dañ ci liggéey bu baax. Dama leen ko mos a wax benn match bi ñu demee Casamance, mën leen man ma perdre ñaari final yi, maintien moo ma gënal. Ñu ni coach lay wax ni ma leen si, parce que équipe bi bañ ma koy jox L1 la newoon te joué guñu benn coupe. Donc su équipe bi demee ay final ba pare wàcc, man damay démissionner. Donc liñ naan dama ni leen góor laa, c'est le côté psychique, c'est le côté mental. Ni leen man góor laa. Président bi may jox équipe bi waxuma ay coupe, dafa ni ma maintenir équipe bi. Donc bu équipe bi maintenir, malgré dañuy dem final, mais je vais démissionner. Donc boo leen bëggee nag ma toog, c'est à vous maintenant de faire rester l'équipe en première division. Donc loolu moo doon motivation bi et puis voilà.
Stade de Mbour des ci première division. AS Pikine moom it des na ci première division, daan Snaps Excellence bu Thiès 2 bal ci dara. Gérard Sambou ak Cheikh Bey ñoo dugal seeni but. Teungueth FC daan Sonacos, Baye Assane Cissé ak Youssoufa Sagna ñooy buteurs yi. 1-0 pour Guédiawaye ci terrain bu Jambar. Ibrahima Dieng moo dugal but waa Guédiawaye. Dakar Sacré-Cœur US Gorée 1-1, Ibrahima Sagna pour Dakar Sacré-Cœur, Alassane Diallo dugal pour Insulaire yu Gorée. Classement bi kon Génération Foot moo jiitu, Casa Sports mooy deuxième, Guédiawaye mooy troisième. AS Douane ak Snaps Excellence de Thiès daal di wàcc ci Ligue 2. Ci classement buteur yi, ki dàq dugal ren kii di Abdoulaye Gassama, di kon attaquant bu Casa Sports, 12 but la dugal. Mu daal di wuutu beneen doomu Gambie, Lamine Diadhiou, nekkoon Casa Sports daaw, moo nekkoon meilleur buteur. Cheikh Ibra Diouf bu Guédiawaye Football Club moom mooy deuxième meilleur buteur bi, am 10 but Xajasan.
Bitim réew, Sadio Mané amal matcham bu njëkk ak Al Nassr.
Attaquant bu Sénégal, 70 minutes la joué ci diggante ak équipe marocaine bi di Raja bu Casablanca ci quart de finale Coupe arabe. Ndam bi Al Nassr am kon ci 3 bal ci 1. Cristiano Ronaldo ak doomu Côte d'Ivoire bi di Seko Fofana bokk ci ñi ñu leen dugalal. Al Hilal bu Kalidou Koulibaly moom it qualifié ci demi-finale, daal di éliminé Al Ittihad bu Karim Benzema ak N'Golo Kanté 3 bal ci 1. Ci demi-finale boobu sax Karim Benzema am na penalty, raté ko. Demi-finale Coupe arabe bi mercredi bi di ñëw lañ koy amal. Ca Europe, Angleterre, Community Shield bi, ki ko gagné mooy Arsenal, moo daan Manchester City nekk champion en titre ginnaaw tir au but. 1-1 lañ def bi match bi di jeex.
Wàllu football ab jigéen ñi, Coupe du monde bi nu ci amal, dinañu wéyal huitième de finale yi tey suba.
Nigéria mu ngi jongante jamono yi ak Angleterre, 0-0 la woon kon bi ñuy dugg ci studio bi. Match bi kon mu ngi wéy ci première période bi. Jàppale ni Australie Danemark 10h30. Afrique du Sud nekk champion d'Afrique en titre, dañ ko éliminé. Pays-Bas nekk vice champion du monde en titre, moom ko daan 2 bal ci dara. Mbetteel bi di États-Unis, moom moo gagné ñaari Coupe du monde yi weesu, moom dañ ko éliminé ci huitième de finale yi. Suède moo ko daan 5-4 ginnaaw tir au but, 0-0 bi temps réglementaire bi di jeex.
Jongantey francophonie yeeg Sénégal taxaw.
Athlétisme gagné juróom-ñetti médaille. Waa kon judo benn médaille bronze lañu am. Waa basket di équipe nationale bu jigéen ñi moins de 25 ans am médaille d'or. Waa culture am ñaari médaille d'argent.
Basket boobu le sax ak équipe bu Sénégal, équipe bu jigéen ñi kon, ginnaaw bu ñu nekkee vice champion d'Afrique, dina ñibbisi ci ngoon. Nee nañu à partir de 17h30 équipe bu U25 yi moom it dina ñibbisi ci tertu bi. Kii di Amadou Ba di premier ministre la ñu wax ni moo leen di teeru, mu nekk tamit jamono yi ministre des sports par intérim. Équipe bu jigéen ñi kon bu Sénégal, ginnaaw final bu métti kanamu Nigéria, waaw, jël médaille d'argent bi. Nigéria nag di équipe boo xamante ne jamono yi moo teg tànk Afrique.
Dañoo bari ay professionnel wala?
Waaw, dañoo bëri ay joueuses yoo xamante ni bitim réew lañ juddoo, rawatina États-Unis. Mu doon basket boo xamante ni basket bu mucc ayib la. Ñoom ñeenti édition yu mujj yi ñoom ñoo ko jël. Sénégal moo ko doon def ci année 70 80 yi, ñoom léegi ñoo aaye.
Mu mel ni daal pour fuqarti coupe bi ci ñoom, il faut ñu teel a jóg.
Il faut ay pexe, xalaat, xoolaat nu ñu taxawaatee.
Très bien.
Waaw.
Youssouf, jongante francophonie sport la naam, waaye culture la. Yooyu jongante nag tëj nañu ko démb ci teewaayu sunu ndaw foofee Anna Rocha.
Mission accomplie, kaddu yile le ministre des Sports bu République démocratique du Congo yëkkati ci cérémonie de clôture bi ñu doon amal dimanche ji ci ngoon ca stade des Martyrs. Donte ne amoon na jafe-jafe ci njëlbéen ba yu ci mel ni ñàkkum ndox, jafe-jafe lekk ca village des athlètes wala sax dem ak dikk bi metti, lépp mujjee na jaar yoon bu ñu sukkandikoo ci directeur bu Comité national des Jeux di Isidore Kondia. Doomu Kinshasa yi itam bëri woon nañ ci stade yi ak ci site yi nga xamante ne fa la ñu doon amal compétition sportive yi wala culturelle yi. Ci discours bi mu doon amal nag, président Félix Tshisekedi daal dina rafetlu bu baax a baax sportivité wu athlètes yi ak performance yi nga xamante ne moom la ñu jot a def ci Jeux de la francophonie yi. Lee li mu gis tax njiitu réewu République démocratique du Congo nee na am na yaakaar ci ëllëgu francophonie. Nee na nag dinañ def seen kenn kattan ngir lu ñu jot a def fii ci République démocratique du Congo ci juróom-ñeenteeli Jeux de la francophonie yi mu bañ a yàqu, rawatina ci lu jëm ci wàllu jumtuwaay yi, bu ko defee mu mën a njëriñ askanu RDC, rawatina ci lu jëm ci wàllu sport, art wala éducation. Waaye nag lu leeragul nag mooy ñaata koppar lu ñu dugal ci wàllu investissement ngir ñu mën a amal Jeux de la francophonie yile. Ci wàllu classement bi, Maroc moom moo jël raw gàddu gi, am 58 médaille. Sénégal moom mu ngi ci ñeenteeli place bi, comme nu mu ko defee woon atum 2017 ca Abidjan. Mu ngi am 25 médaille, bokk ci 10 médaille en or. Anna Rocha, Kinshasa, Radio Futurs Médias.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sonko mi ñuy wooyee mu sell mi ma ngay bëgg a doon Ousmane Sonko mu sonn mi. Li koy firndeel mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Les Échos. Xiifal di grève de faim gi mu nekkee ba ñu ko jàppee ba tey def na 8 fan, moo ko lottal, loofal ko ba tax mu teere ji urgence. Les Échos mi ko bind dollil nañu ci ne ma nga ñu internet ci hôpital principal bu Ndakaaru. Source A bind ne mbir yi tar nañu ci Sonko. Médecin yi def nañu lu nekk, wax nañu lu nekk ngir mu dakkal grève de faim bi, waaye Ousmane Sonko déglu leen. Li mu fas yéene moo di dem ca grève de faim ba ba mu fin. Li mu ci jublu, Source A ne nañu mooy ñaawul ak jébaane teg loxo gi ñu ko teg loxo. Ci évacuation ci hôpital principal fa la mujj. Am na sax yenn ci awakaam yu jot a gisee ak moom. Du moom rek moo nekk ci grève de faim ba mu sonal ko, ndax Pape Alé Niang moom it yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne ma nga cëb xiifal. Moom Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ay biteel lañu leen mujj sampal ngir ñu am tuuti kàttan. Vox Populi nañu grève de faim bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ci Ousmane Sonko ak compagnie, ndax tax na ba Sonko teere ji hôpital principal, Cheikh Bara Ndiaye dem réanimation, Pape Alé Niang mujjee urgence, Hannibal Djim moom it dafa crise ba ñu yóbbu woon ko infirmerie. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko donte def na malaise ba ñu évacué ko hôpital principal, terewul grève bi moom nañu ca tey, ndax keroog samedi rek moom Ousmane Sonko ndékki na ba suur kël. Maître Branco di Juan mi ñu jàpp keroog samedi ca Gànnaar, anki dina kay xëy nañu ko ndil ci xëtamu njëkk. Ci 6 fan ci la ko gaañi wër ba jàpp ko. Tey ji ci suba war nañu ko yóbbu ma janoo ji ak juge bu deuxième cabinet bi. Keroog ci sûreté urbaine ba ñu koy enquête, enquête dina kay ne nañu nangulu na tontu enquêteurs yi ci seeni laaj. Dañu ko wax mu ne ab espagnol la, du français. Jot na sax gise ak consul Espagne bi ci Sénégal. Bés bi Le Jour di ñu fàttali ne moom avocat bi di Juan Branco ca Rosso Mauritanie fa la ñu ko jàppe. Mujjuloon gaali loo ci bëggoon a génn réew mi, ñu gàddu ko indi Ndakaaru yóbbu ci Rëbës. Ba mu fa duggee ba léegi nag nanguwuta lekk, aw ñam duggul ci gémmiñam, nanguwul it ñu indil ko avocat bu koy jàppale. Meerub Sangalkam it, bés bi Le Jour nee nañu mi ngi ciy ñoññol ak yoon, ndax dañu koy tudd ci mbirum Juan Branco. Soleil national nañu procureur bi gën naa tëral dossier bu Juan Branco. Libération nañu beneen procédure moom la parquet bi ubbi ngir moom Juan Branco. Waa Mauritanie ñoo ko jàpp, jébbal ko waa DIC, ñu ànd ak waa BIP indi ko Ndakaaru, yóbbu ko ca kaso bu Rëbës. Keroog samedi lañu ko fa dugal ay boor yi 2 heures du matin.
Ba ko enquêteurs yi fàttalee mandat d'arrêt international bi ñu gàll ci ndoddam ba tegal ko ci li ñu koy toppee, Libération nee nañu li leen Juan Branco tontu mooy « Seule la lutte libère ». Ba mu waxee loolee ba noppi nag, tegaatu ca leneen. Leneen li ci yam, Libération nee nañu mooy maître Babacar Ndiaye mi ñu jàpp ci coow li keroog àjjuma, tuumay fat wuyu mu di recel de malfaiteur moom la ñu koy toppee. Libération xëy toppi tànki Branco, fa mu jaar ba dugg ci réew mi ak fa mu jaar ba génn, muy Banjul di Kër Ndiaye Lo, Lac Rose, quai de pêche ba ca Tëngéej ba Mauritanie. Ñi ko jàppale ba mu dugg Sénégal, L'Observateur ne nañu ñoo nga ciy tudd Ben Taleb Sow bu FRAPP France Dégage ak maire bu Sangalkam di Alpha Bokar Xuma, ñu gën koo xam ci Pape Sow. Juan Branco ak i mbiram, ni ko journal Les Échos gisee, mooy patas bu tàng jër bu nekk ci loxo état bu Sénégal. Bâtonnier bu Paris ak syndicat gi jaboote avocat yi ci Sénégal ñoo ngi sàkku ñu libéré ko, féexal ko. Ñi féex jamono ji ñooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Sud Quotidien xëy di ñu xamal ne yoon wi tax ñoom ñaar ñooñee mën a am sañ-sañu fadul dara ci réew mi, yoon woowee xàllal nañu leen ko keroog ci Assemblée nationale. Député yi woote nañu modification yi ñu indi ci code électoral bi. Soleil national, Le Mandat ak journal L'Info, ñoom ñëpp xëy di ñu wax ci seen xët yu njëkk ne kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall léegi mën nañoo fallu, mën nañoo fale. Faye Mansour moo xëy amee xët mu njëkk L'Observateur. Moom maire bu Saint-Louis bi doon it ministre transport terrestre, ma nga fay def waxtaan wu yaatu ci biir journal La Tribune. Ma nga fa ba tey moom Mansour Faye, ndax candidat la am déet ci candidature bi Benno Bokk Yaakaar? Yéenekaay bi nee nañu waxagu ci li leer. Keroog daal ci ndaje mi président Macky Sall woote woon ca palais de la République ngir ñu seet ana kan la ñuy jiital ci biir Benno Bokk Yaakaar, moom Mansour Faye nee woon na fa candidat la. Président ne ko na ko retiré, waaye waxul ndax da koy retiré am déet. Li ko naqari, Tribune nee nañu bokk na ci li ñuy dendale candidature bi ak njabootu Macky Sall gi ba bëgg koo tuddee candidat de la belle famille, ba tax am ñu ci bëgg a jaare ngir di ko song. Ñu songaat L'Observateur, xooli fa mbiri Ali Kouyaté. Bil yéenekaay bi, Ali Kouyaté mooy waa ji fi songoon ab multiservice ca marché central bu Mbour ak fetalam ba faatoon fa ñaari nit, ñu di Ngañ Siise ak Njaga Njaay. Moom Ali Kouyaté, L'Observateur mi ngi ñuy wax na muy dundee ca kaso bu Kees ba ñu ko tëye décembre 2022 ba léegi.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM lu ñeel avocat français bi di Juan Branco ak dugaatam fii ci Sénégal. Maître Babacar Ndiaye yoon nga ko jëy topp ne la mu ko làq loolee lañu ko daal di sikkee, waral jàpp gi jamono yi. Mbootaay gi mu bokk nag di ordre avocat yi Sénégal rafetlu wu nu jàpp gi boobaak léegi, di ñaawlu it anam yenu ko defee ñeel ko moom maître Ndiaye. Ousmane Sonko, ay farandoom ak jegeñaaleem wéral ne moom mu ngi ca hôpital principal démb ak léegi. Li ko waral di yaram bu sutante ginnaaw xiifal bu mu ne boobaak léegi. Soxna Aminata Touré ci ngan ca bët saalum bu Sénégal jëm Casamance, ñii di takk der yi tere ko jàll. La mu gis nag mooy du lu rafet bu fekkee ni ak farandoo koy waral nañ ko tegaat ci suuf. Sàkku na ci ñoom moom ancien premier ministre bu Sénégal ak tëddee njaaxaanaay. Artisanat bi ak cooxe gi ci gis-gisab élu chambre des métiers yu Sénégal ca Thiès lañ amal ndaje, xamle ni artisanat bi am na ay jafe-jafe. Bokk na ca lanu gis ñoom ne ay problème mooy wàllu ñàkkum ay koppar yi ko gunge di financement, waaye ñàkk formation jëme.